Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanime TV, seen émission Ku Wal Mburu Tudd ab Dëkk. Tey ñu ngi dellu siwaat fii ci Saam, ci kër sëñ Modou Astou Mbacké. Sëñ Modou, ñu ngi lay dalalaat ci sunu émission bi na wax Ku Wal Mburu Tudd ab Dëkk.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Saliou, maa ngi lay siyaare baax, di siyaare mboolem koo xam ne mi ñu topp ci site bi di Tanime TV, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew. Wax ne gëj nañoo gisee, gëj a déggante lool, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi, jërëjëf. Ñu nekk nag ci dernier moment li ngeen doon togg léegi mu ñor nag fi mu toll, yekk rek a ci des. Noo def, da ngeen di dënale wala da ngeen di xaaraane?
Waaw, sant Yàlla, ndax it maanaam sëñ Saliou, li nga jëkk a wax loolu rek moo taxoon ñuy kër kër di depuis bi 3 at. Xam nga man tout le temps journaliste yi bu ñu may laaj seen question ci laay sukkandiku. Fa ne fa parce que fa kulli xawlin fa lahu jawaabun, wax joo gis am na tontam. Waaye xaaj bu da ne rubba xawlin jawaabuhu fi sukuuti. Balaa wax joo xam ne boo noppee mooy tontam. Am wax joo xam ne itam daanaka ba ko nit waxee moo tontu boppam. Ci sa biir wax ji, sëñ Saliou, dañ koy tontu sa bopp, ndax da ngeen li ngeen doon togg ñor na, yàq ngeen dënale. Ku yàq di dënale nag mënoo xaaraane. Ku yàq di dënale koy xaaraane moom kenn mosu koo gis. Koo gis koy xaaraane toggut. Ñun nag comme nangu na ñun togg nañ, yàq nañ, dënale nañ, kon ñun dañuy xaaraan si waaye duñ xaaraane. Te boo xoolee itam ñu ngi ñuy xaaraan si. Noo ngi sant nag, ndax loo xam ne buñ koy démarré ñëpp dañ ne lii mënta nekk, mënta nekk mooy li ñëpp doon wax, mënta nekk, mënta nekk, mënta nekk jooju nit ñi daan wax, ñu ne leen mën naa nekk. Ñu dem ba ñëpp ne li ngeen doon waxu mën naa nekk, waaye nekk na. Nekk na mooy ñun dañoo amoon benn procédure muy jëlee fi Macky Sall. Loolu dafa am ñu ci gënoon a favorable ci jëlee ko fi, muy waa PDS, waa Khalifa Sall, waa PS, waa AFP, waa système bi. Ñoom ñëpp boo leen kii, ñoom ñoo doon ñi nga xam ne bu ñu masaa yéeg ñi beddee ko di leen opposé. Bi mu yéegee, bi Senghor yéegee, Abdoulaye Wade ko doon opposé. Abdou Diouf yéeg, Abdoulaye Wade ko doon opposé. Abdoulaye bi mu yéegee nag, Moustapha Niasse ànd na ci ña ko yéegal, waaye daa mujj feddiku géew, ñoo di ko opposé, ànd ak Tanor Dieng, ànd ak Abdoulaye Bathily, ànd ak Amath Dansokho, ànd ak lu bari ci ñoom, di ko opposé ba 2012 Macky Sall di ko rejoindre leen, di ko opposé ba 2012 société civile ñëw rejoindre leen, di ko opposé ba 2012 Alioune Tine ñëw rejoindre leen, di ko opposé, di ko opposé ba dem ba mu jël yëf yi 2012. Mel na ñu doon opposé ñoom dañoo mujj doon ay alliés. Alliés mooy dafa am alliés yoo xam dañoo affiché wu officiellement, ñoom ay alliés la ñu xam leen, muy Tanor Dieng ak i moroomam, muy AFP ak i moroomam, muy daal ancien système bi ak i moroomam. Mu des ñi nga xam ne mooy waa PDS. Waa PDS ñoom taxaw di opposé, waaye ki ñu doon opposé moom doon na ko xam ne du démocrate. Damay faral di wax ne Macky Sall, maanaam damaa gis gëm ne ba ko Yàlla bindee, li ko Yàlla jëkk defal ci li muy defal ab jaam mooy daa jël yërmande mu rocc ko ci xolam ba mu set. Yërmande gi mu rocc ci xolam nag ci la jël jaamaarloog nit ñi di jaay doole. Waa PDS dem nañ ba wax naa ne am na ñu ànd ak moom ñoo xam ne gëmuñu Macky Sall. Man na ma wat ci Yàlla ne Abdoulaye Baldé gëmul Macky Sall, wat ci Yàlla ne Ousmane Ngom gëmul Macky Sall, parce que buñ ko gëmoon, bu ñu ko gëmoon, bu ñu ànd ak moom di ko dimbale. Waaye lam la nar a teg en tant que ci koy opposé, miinuñu ko, xamuñu ko, te doonu lu nit di attan, tax ñoom ñu rekki leen ngir seen jàmm yaram ne miig ànd ak moom. Ci loolu waa PDS dem ba ne ñun ki mënuluñ ko dara, seen candidat dem yoonam, dem ba waa Khalifa Sall ñoom mënuluñ ko dara. Léegi nag après 2019 ñëpp nangu ne kii daal kenn ku mu kenn mënulu dara, say bonu bàyyi ko lu ko neex def. Loolu moom xaayitatul xamal la, règle générale la woon boo xam ni ñëpp dëppoo woon nañ ci. Léegi nag bañ 2019 jàllee, mu organisé élection yoo xam ne ba tey ji sama conscience accepté wut ne Macky Sall moo ko gagné, waaye boobu doonul ko kenn mënal dara, ndax ni muy jëfandikoo yoon ak yërmande akum xel daan nanguutoon di ko jëf di ko teg ci ko moroomam doomu aadamam. Waaye loolu safu ko, ndax li may faral di wax, jàpp na ne état ku ko am ñàkk ko da ngaa yàmbare, waaye la état laaj ci mooy nit koo ko sëf te yorul dara ci loxoom, bu la neexee mën nga koo jël nam na nga ko bëggee te doo ci sonn. Bi leen lépp ànd nag ñu def 2020 ca la doon def conférence de presse am boobu, ànd ak mbewte lu mat sëkk, mbewte bu jégg dayoo, mbewte loo xam ne Macky Sall xëy na moom 2011 muy manifesté wu, dégg nga, takk benn fulaar bu ruus ci loxoom di manifesté wu, daal di sol benn kam moo xam ne kam mu marron la malgré waaye ruus nga ca. Mu ne day manifesté wu, day wane naqaram, takk benn fulaar bu ruus sax ci jamono yi M23, xëy toog bew ba bewaatoo ne man ku fi wane fa ma morso bu xonq itam yaa xam man loolu du ma ko gis. Macky Sall mu ne woon yow li nga wax ku ko dégg xam ne waxoo dëgg.
Waxu dëgg mooy wan man doo gis lu ruus yow, te yow nga jël kol gu ruus. Xam nga loolu déjà du dëgg. Déjà loolu booba defe nga ne nit ñëpp yaa leen moom, te effectivement yaa leen moom. Nga jàpp na nag mbooloo mi kenn moo ci amagul, maanaam moo ci amagul ak taalibe, wala moo ci yaroogul, moo ci doonagul li ñuy wax góor moot, mooy Ousmane Sonko. Ngeen def seen manœuvre naan moom daw sax. Le fait que rek ngeen jël ko yóbbu ko brigade de recherche, woo seeni député ñu dajaloo gaaw dindi malaan kiiraayam, ngeen convoqué ko ne ba seeni gars yi ñëpp mu ne mbiram jeex na. Population yi taxaw temm nag ne la nag ay la yowoon nag xadada xeex ak yow, xeex ak yow, xeex ak yow ba tubaab yi la daan jàppale di ànd ak ñoom di leen xeexle. Am ay pick-up yoo xam ne ay nit wàccee nañ ci, ngeen ne ay nervi lañ. Nervi yooyu yi France 24 décortiqué na, maanaam nit ña yoroon fetal ya ci oto policier lañ wàccee, muy lu ñëpp teg seen bët. Ngeen déclaré seen bis buñ taal, bis wax na caméra surveillance yi wane na ne bis bi ci ñooñu dugg kenn nekku ci. Ci luñ gis ñun comme ay preuve ba tey jii it identifié wu leen ñu ku dee ak i mbokkam ak ñan la. Yenn waaye daal ngeen enregistré ci benn audio ma naan sama doom ak sama kii jàngi jaar fee, jaar ci 59 wàcc ci 63 bi, yeewu leen kenn. Ba tey jii itam ngeen jël waa ji taxaw tem ànd seen juge, ànd ak seen doole ak seen alal ak seen journaliste ak sax seen chef religieux. Le fait que rek ngeen jël mbir yi mu wéy ci système bi, nit ñi wéy di dee ci dudu dara, nit ñi wéy di ñàkk ci ñàkk buñ déggul fenn, ngeen wéy di noos, di am alal, di am oto, di am kër, di am ay passe diplomatique, seq la système bi te dara du ma sa changé. Nit ñi taxaw tem rek jàkkaarloog yéen ba nga xam ne mënut a sotti nga man bu ma demul diw du dem. Say gars yi sax Cheikh Yérim Seck taxaw ne Bassirou Diomaye Faye du bokk, Ousmane Sonko du bokk. Te yéen yéen a daan bàkk ne Cheikh Yérim lu mu wax dina am. Ana ña ko daan wax? Xanaa tey xam ngeen ne Cheikh Yérim ay kàccam moom mi ngi mel ne jantub jolloor. Ana Diomaye kenn du ne bokkul. Tey jii nag yéen a am problème, yéen waa système bi. Yéen Karim Wade 2019, xam nga yéen xel xalaat lay jariñ. 2019 yéen ba ko juge bi àttee, seen ministre de la justice Sidiki Kaba daf ne Karim Wade day ñàkkul ay droit civique am, mën naa fal, mën naa falu. Loolu constitution ma ko, parce que juge bi laalul dara ci ay droit civique am. Loolu la wax. Bi mu waxee loolu, yéen waa yéen Benno Bokk Yaakaar ngeen dajaloo tëgg seen benn loi, daal ne ku ñu daan lopp 5 at mënatoo nekk ci fichier bi, ku nekkul ci fichier bi mënoo dem présidentiel. Loolu ngeen wax yéen waa Benno Bokk Yaakaar. Ngeen voté ko loi boobee, Aly Ngouille ko doon dugal mu concerne, moo doon l'intérieur, mu concerne Karim Wade, concerne Khalifa Sall. Tey jii nag am Karim Wade mu ngeen teroon ay 2019 ci ay élection, te yéen a taxaw te mu ne day bokk ci ay élection. Kon lu tax ngeen bëggoon bu génn ci élection yi, le fait que Macky Sall gagné premier tour ci seen programme, tey Macky Sall bokkutul, yéen léegi ngeen ne day bokk parce que Bassirou Diomaye Faye bokk na. Ngeen def seen commission d'enquête ne ab siis wax ñaari siis dañu leen a ger, tudd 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 wax seen i wax. Ah, ba tey nag àddina bi ba ngi leen déglu. Nit nag saa soo osé ba ne diw ak diw, xam nga tudd nañ ay tur ñoom. Nee nañ Cheikh Tidiane Coulibaly mooy muy mbokkum Abdou Latif Coulibaly bi ngeen xam, muy itam Cheikh Ndiaye le juge, ñu ne dañ leen a ger ñoom ñaar. Loolu nag ci Sénégal man maa ngi koy door a dégg. Juge yi moom globalement nit ñi daanañ wax ne àtte bi jaarul yoon, ba ci Macky Sall sax wax ne magistrat yi Abdoulaye Wade daf leen jox ay xaalis ak i suuf tax ñuy def li ñuy def, daana ko wax moom. Magistrat yi nag la daan wax, waaye daawul cité benn magistrat ne diw. Waaye ñoom waa PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar ñoom su rawat na PDS, ñoom dañoo cité directement ni juge yi dañ leen a ger, waaye yi muñ ci lañ ne diw ak diw. Ba juge bi sax dugal na ab plainte ci procureur de la République. Waaw, léegi nag loolu man problème bi ma ci am, sëñ Saliou, seetaan naa leen assemblée démb ñuy wax report des élections, maanaam ne nañu aj élection yi ba jëmmi jamono. Day nag ay élection problème saa su ma sax am ñu ne daa jàmp ngir mënta nekk, ña ko seq ñoo ko war a waxtaane. Waaye démb ñu daan wax report des élections, ñoom kenn bokku ci. Ñi bokk ñoom dañ ne na élection am. Mi ngi mel ne daal ñu ne si yow sëñ Saliou nga togg añ sa kër, ñu toog war a añ, waaye say dëkkandoo ne leen, xam nga say dëkkandoo togg na seen añ ba pare, wala ñoom seen yoon nekkul ci añ, wala loolu dañoo woor, wala lu mën a xew. Ñoom ñu ne léegi seen waa kër daal añ sa kër sëñ Saliou bi daal bu ko kenn añ, nañ waxtaanee jërul añ daal, nañ bàyyi ba suba ñu door añ. Te ñoom tey sax añ bi toggula leen ko, ñoom yàggul bañ añ ci. Mooy élection yi ñu ne nañ ko reporté, kenn ci ñoom bokkul. Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar lañ wax ni ñoom ñooy jàppale kay. Benno Bokk Yaakaar ñaar candidat bañ am muy Amadou Ba, moom nee na day dem élection. Loolu la wax mu Amadou Ba, wax na ko France 24, wax na ko ci rajo RFI, ñëpp di ko dégg. Ousmane Sonko mi nga xam day dem élection, moom nee na day, mi nga xam ne moo am candidat muy Bassirou Diomaye Faye, ñoom nee nañ dañuy dem élection. Léegi Karim Wade ak i gaayam ak Macky Sall ak i gaayam, ñoom ñooy sàkk report des élections te ñoom bokkuñu. Léegi nag sëñ Saliou, nit ki bokkul ci mbir yi, yow luy sa yoon ci mbir yi? Yow li la war mooy benn carte électeur nga dem voté ci, te kenn forcé wu la ci.
Bu voté jotee, yéen bu ngeen amee passe mën a voté, bu ngeen amee essence mën a voté, wala seen bureau de vote jege ngeen mën a voté, wala xool ngeen ba xam ne sax yéen bëgg na voté, ngeen toog, ndax waxtu ne wala at mu ne bu ñuy voté dina am ay électeurs yoo xam ne bu duñu voté parce que amuñ temps wala ngeen ne ci leneen. Yéen loolu moo ci seen mbir. Léegi nag li waral ngeen ne dañuy def report des élections, ñun xam nañu ko. Yéen waa système bi, dama ko yàgg wax. Dama ko yàgg wax, yéen waa système bi. Nag bi mooy Sénégal. Da ngeen a mas di wax ne yéen, wala dama leen a mas di wax ne leen yéen, nag wi nañ ko rendi, nañ ko fees, nañ ko toj, nañ ko togg, nañ ko lekk. Moom yéen dëppoo ngeen ci yéen. AFP dëppoo na ci ak PS, PS dëppoo na ci ak APR, APR dëppoo na ci ak PDS, PDS dëppoo na ci ak et cetera. Mooy wala parti yi fi nekk, benn parti moo ci bañ ak parti yi niroog moom idéologie. Mooy nag wi kenn du ko rey. Nag wi dañ koy wëgg, dañu koy xontu, ratt meew mi jox ko doom yi ñu naan ko. Nag wi mooy Sénégal. Léegi nag yéen parti yi ngeen daan xëccoo, parti yi mooy ba AFP def na maa jël baat, PDS na maa jël fàllare, PS na man maa jël, nu ñu koy waxee, maa jël pooj, kenn ku nekk la mu wax. Yéen loolu ngeen daan xëccoo. Léegi nag seen problème mooy nag wi da leen a rëcc, te xam ne ñoom ñëpp rëcc na leen, te kim ne ci loxo moom fasul yéene nag wi dee. Ñu xalaat seenu xiif ba ëllëgee. Moo tax ñu mujj bokk ay intérêt malgré PS, PDS depuis 2012 ak tey officiellement fu nu àndee ak Macky Sall ci loo xam mëneef koo gis kuñ daan naxanteel la ngir dem ci parti, ngir dem ci élection. Léegi nag Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne wóor na ko ne wala Ousmane Sonko tey jii moom téye na ci buum ak nag wi, te nag wi moom dootul dee. Lan rek mën a nekk mooy naan meew. Bu yow yéen waa APR wala AFP, ndawal gi dina gënal meew mi, te meew mi moom moo arrangé doomi naw yi, mooy doomi sénégalais yi, mooy doomi Sénégal, ñoom la meew mi arrangé. Léegi nag yéen même meew mi arrangé wu leen nag, ndawal gi leen arrangé ba tax ñoom ñu ngi seen dynamique bu jotaat ci nag wi rendi ko. Moo tax ñoom système bi ñu rassemblé wu malgré am nañ ay problème. Problème yi ñu am ci seen biir mooy maay jiite ak doo jiite. Maa yor ministère bi maay lekk, maa yor présidence maay lekk, maa yor président assemblée maay lekk, maa am privilège maay lekk, maay nangam ak nangam. Ñooñu yëpp nag dem ngeen ba gis ko ne lii lépp dootul mën a am, ngeen nañ dajalewaat ba jotaat ci nag wi. Dootu xëccoowaat nag wi nuñ ñuy def ba sàmm ba rendi ko, toj ko, sàmm ko. Léegi nag moo waral ngeen daan def report des sélections. Te yéen lii problème bi mooy ki war a dem ci élection yi muy opposant bi. Opposant yi la ci gën a bari. Boo demee ci réew yi nga xam ne ñu fi organiser ay élection, ñoom ñoo daan gën a soxlawoo rapport des sélections. Te boobaa dañ daan teg ay preuve ci table ji ne lii moo tax mënuñu organiser ay élection. Te yooyu yëpp réew yi ci biti di ñaxtu ci rapport des sélections. Ñun Sénégal opposition bi am na problème bu ko raw. Te ba tey ñoom néew ñaan a def rapport des sélections mooy c'est l'intérieur mooy organiser ay élection. Te 2007 da wala 2012 bi ñuy def ci ay vote ne Ablaye Wade, yéen opposition bi dama jox fichier électoral bi ñu audité ko. Ablaye Wade jël fichier électoral bi ne ko dàng ci internet bi. Ngeen boobaa Union européenne ñu audit ko du début à la fin ni fichier bi day am na 95 %. Gis nañ ne woon baax na. Ñu affiché ko ci maanaam site gouvernement bi. Sëñ Saliou Niang bu duggee gis ko, sëñ Modou Astou bu duggee gis ko, keneen ko dugg gis ko. Ci lii nii la tëddee woon. Yéen ba ngeen dikkee 2012 da ngeen ne ko ruseer, kenn amu ko, te ba tey jii opposition bi amuñu ko. Te ba tey jii amu newuñ leen nañ reporter élection yi ngir ñu mënuñoo jot ci fichier bi. Beneen ba ci des itam mooy ñoom seenu candidat bi gën a favorable ci élection yi, gën a niru ne mooy gagné élection yi, ñu Bassirou Diomaye Faye, mi ngi ci prison bi. Te ba tey jii néewuñ ne leen génn leen Bassirou Diomaye Faye, bu ngeen ko génnewul mënuñoo dem ay élection. Te loolu ngeen ci doon séntu. Ba tey rek ñoom ñi nga naan leen ñu bëgg bëre bañ bëre dañuy bëre ci. Léegi nag mbër mi nga xam ne mu ngi war a bëreel, takk ngay tànkam, takk ay loxoom, daal di jël ay bëtam nga muur ko ba pare mun ba pare moom ba pare mën a la ba pare itam yow yaa yor arbitre bi, mooy sa l'intérieur, yaa yor arbitre bi muy sa CENA, yaa yor arbitre bi muy sa DC, loolu lépp ànd ak sa mboolem yëpp nga am. Moom nee na la ba tey nañ sëgg bëre rek. Yow nga am lii lépp nga ne ko buñ sëgg bëre, parce que xam ne làmb ji moom tey mënoo koo daan, mënoo daan mukk làmb ji. Ànd ak yow itam yaa ngi yor alal yu dul jeex. Ba tey moom man nga ne ñoom ket la ñuy def ak di tontine ak di def levée de fonds, fotaatu ci nit ñi ngir am dara. Yow yaa ngi ki milliards yu dul jeex. Ba yéen waa PDS sax li ngeen wax mooy maanaam ba ci élection yi avant ñuy dem rek, Amadou Ba dafa génn xaalis ngir gerte bi. Loolu ngeen wax de. Loolu ngeen wax. Loolu nag ba tey Pastef maa ngi interpellé, maa ngi leen interpellé foofu. PDS seen wax jooju ñu wax, yéen bu leen ko sàgganee. Seen wax jooju bu leen ko sàgganee. Xaalis boobu ñu jàpp ne dañ ko génne, Pour ger ay juge, fexe leen ba bu dee ger am na, bu mu na yem foofu. Su ger amut it, mu nekk lu ñuy wax maanaam complot ngir waa système bi tuumaalante ci seen biir ngir mën a génn ci problème yi ñu nekk, ngir am report des élections, ngir Bassirou Diomaye Faye bi bokk. Aussi itam yéen itam taxaw leen ci loolu, ngeen bàyyi ci xel ngir kenn mën koo bañ yàq. Seen élection daal, élection yi daal seen élection la. Gañe ngeen ko te gañe ngeen ko te ñi ñoom li tax ngeen war a xam ne gañe ngeen ko, sukkandiku leen ci waa APR. Waa APR am nañu candidat, am nañu xaalis. Ñañ doon voté ay loi ngir ñu bañ a bokk ci élection, ña ngi leen di jàppale ngir seenu ñàkk a bokk ci élection yi. Ba pare ñuy sàkku ak report des sélections. War ngeen a xam ne ñoom bu ñu wóolu woon seen bopp dana duñ wax report des sélections. Yéen itam bu ngeen wóolu woon seen bopp, yéenay sàkku loolu, parce que ci li nit mën a wax day mel ne yéen a gën a jekkati ciy dem ci élection. Yéen li ngeen gis gëm ko mooy audit ak sondage yi ngeen def, xam ne yéenay gañe ndax yéen a nit ñu àndal. Loolu la waral ngeen doon jëm élection, waaye du ay schéma yu état di teg ngir xañ leen élection yooyu. Moom xam ngeen ne yéen loolu état bi schéma yu muy teg ngir sàcc seen élection mënut a sotti, ndax sàcc lañ soo xam ne bu sàccee duñu raw. Mooy wolof naan sax wala wolof naan sàcc bu du raw jar yàq ay nelaw. Ñoom itam état jël nañ mboolem schéma yu tax ñu mën a gañe ci wàllum bëgg wàllum fraude élection yi, waaye loolu lépp amu ci benn boo xam ne gis nañ ne mën na leen satisfaire ci ñu mën a jàll ci élection yi, parce que def nañ seeni sondage ci population sénégalaise bi, xam nañu ne maanaam làmb ji bu ñu fa demee supporter duñ leen supporter, te bu dee itam vote jot na duñ leen voter. Moo tax ñoom itam ñuy sàkku report des élections. Léegi nag lii mooy leen mooy li leen mooy taqsim baynakum, lii mooy li leen séddale ci seen diggante yéen ñaar képp.
Sëñ bi, noo gisee PDS, waa Karim Wade yi, ñoom ñi nga xam ne demuñu, lan nga jàpp ne ñoom nan mooy seen décision bu mujj? Dañuy ànd ak Macky Sall wala dañuy ànd ak opposition bi?
Waa kër waa PDS moom seen décision bu mujj lenn rek la. Xam naa dañuy wut mbër ci biir mbër yi, waaye mbër mu ñuy wut du doon mbërum Benno Bokk Yaakaar, parce que man damaa mas a gëm ne Amadou Ba, damaa gëm loolu de, manœuvre yi éliminé Karim Wade man ci la bokk. Man damaa gëm loolu, man damaa gëm ne élimination bi nit mënut a wax. Man ba ma gëm ne Macky Sall lum la nga waxoon fii, dama yow Macky Sall mosoo ko waxal lu baax, xaaral ko xamal lu baax, ma ne la déedéet, nga am loolu mënut a ne, man la xamaluma ko lu baax. Waaye nag maanaam Macky Karim Wade ak daanoom ci ñàkk bokkam neexul Macky Sall. Man loolu bu ci waat desee nañ ma woo, man bu ci waat desee nañu ma woo, ndax Macky Sall candidat am dadul Amadou Ba. Ndax Amadou Ba li tax mënut a nekk candidat Macky Sall, sëñ Saliou, mën naa la ko leeral mu leer, mooy jëmi Sonko da doon xeex Macky Sall physiquement pour bañ a dem ci présidentielle 2024. Amadou Ba dégg xeex Macky Sall moralement ngir bañ a dem 2024 présidentielle, moom wutu ko. Loolu nag alalam fekkewu ko. Bu dee li waa PDS wax dégg nga ko, waa PDS duñu wax, soo ko déggee foo ko fekk, boo ko déggee alalam fekkewu ko. Boo déggee itam benn groupe de presse bu mag fii Sénégal bu nit ñu doy, seen directeur dégg nga ko ñu wax barki dem, muy Sagnas, directeur Walfadjri. Loolu nag maa la waxoon fii, maa ko waxoon fii, ñëpp di ko dégg. Ma ne leen télé yi ak rajo yi da ngeen leen yéex a siifur, waaye wax fi Amadou Ba dara ku ko bëgg a def ñu coupé la. Man maa seetaan benn télévision fii, du ma ko sax tudd. Boo xoolee jarul sax di leeral, waaye ñu tënkee ko noonu ndax ñoom dañoo léegi dañoo def ci combat bi loo xam ne.
Leer laal nag yow nag, leeral yow kañ nga mas a ragale ni.
Ragaluma, xam nga fi ne nii dañoo toll ci situation yoo xam ne ñun attaque ay attaques fi ne wëratuñu, ndax attaqué nañ ba egg fi ne egg. Léegi nag dara wëratuñ lu rassembler ak dajale, ndax liñ soxla mooy confiance doomu aadama yi ak yaakaaru doomu aadama yi. Loolu lañ soxla te loolu attaque mayeetu ko. Ñun liñ soxla actuellement ku voté voté nu xam nga baax. Waaye jamono yam koy laaj moom nga xam ne ay adversaire lañ, ñu doxalee ak ñoom doxalee adversité. Waaye Amadou Ba ci site internet yi, duggal sëñ Saliou nga xool, bu duggee ci site internet yu mag yi, doo fekk kenn koy attaqué Amadou Ba. Site yi gën a mag boo ko ci dugal, automatiquement dañ koy daal di dindi ko, automatiquement dañ koy dindi. Télévision ak plateau yi amu ci bu ñu tudd Amadou Ba ci boppam. Yéen xam ngeen na ñoom Sénégal dañu ko imposé fi ne ni waa APR mere waa APR. Maa ngi ñëw, dama leeral na ñoom du seen candidat. Xam nga Omar ibn Khattab dafa defoon lu am solo loo xam ne ku ne danga ko caa war a roy. Omar fi yonent bi alayhi salaatu salaam jóge, Seydina Abubakar Siddiq da tànn ay général, surtout Xaalid ibn Walid. Daf ko ne Xaalid bi ngay tànn malgré jàmbaar la te yonent bi daana ko tànn, waaye maa bëggoon nga tànn Aba Ubayda, parce que mbir yi ak jëkk da cee am solo. Maanaam ki njëkk a gëm yonent bi, Jëkk ànd ak moom duy ëpp pas-pas, ëpp ak dégg, ëpp xam-xam. Te effectivement noonu la fa demee. Parce que am na xasawaat yoo xam ne biñ ci jiitalee Xaalid bin Walid, yonent bi jiital ko ci. Ba mu demee ci maanaam wàcc bees gi, dafa waral mu def erreur, ray fa ay nit yoo xam ne déggu ko fenn, déggu ko fenn la ko tegut. Te ba mu dikkee ba xibaar ko yonent bi, daa jóg na Yàlla seereel na man dañ naa ci li Xaalid def, sama yónniku ci, def ko ci ndigal. Yonent bi wax na loolu parce que da ko yabal ci aw xeet ngir mu gindi leen. Ba mu demee ñuy arab yoo xam ne des nañu dégg arab ko, des nañu dégg vocabulaire yi islam indi, maanaam mufradaat yi ngeen islam da ko indi ay vocabulaire. Mooy aman naa billaahi, ñoom xamuñ loolu. Ñoom lañ xam mooy saba naa, mooy mbir soo ko dee gëm da ngay wane ne la ma nekkoon dañ naa ci. Ñoom loolu lañ xamoon ci luxa, ci lànk di yonte moo ko indi ay aman naa ak yonte moo ko indi ci lànk maa ngi fa nekkoon, waaye moo ko favorisé istilaahan, wane ne ku ko wax gëm naa. Mu ne leen xooloo aman naa, ñu naan saba naa, dañ nañu ci lañ nekkoon topp diine Muhammad. Mu wax leen ko, wax ñuy wax loolu, au lieu que mu accepté leen loolu ndànk-ndànk, mu rey leen. Bi mu leen di rey, Abaa Ubayda def na ko lii nga bëgg a def ak Abdurahmaan ibn Awf, loolu bu doo ko fi defee parce que yii tegoo ko fenn. Ñii li ñuy wax ñun xam nañ ko parce que yéen, parce que ñun suñuy bokk bu ñu daan xas ayyuha saabi la ñu daan wax, yéen ñi dañ ci seen diinay bàyyi topp mbirum yonte bi. Ñun loolu lu ñu xam ci langue arab la. Mu dem rey leen. Ba Abdurahmaan ibn Awf xuloo fa moom xuloo bu méttee méttee méttee, parce que kooku da koo jëkk, xam nga jëkk gi da koo ëpp xam-xam, da koo pas-pas, da ko gën a rafet, da ko gën a leer, da ko gën a dégg yonte bi. Bi mu déggee yonte bi ne ko Xaalid, yaa ngi may tooñ, bàyyil sama saxaaba yi. Loolu wax te booba saxaaba la. Mu tuddee ko sayfullaahil maslul, bàyyil sama saxaaba yi ngay dal seen kaw. Bu mu amate, gis nga bu leen defee ne yéen maanaam ba ngeen bu ngeen juddu woon di xaral yoon, di xaral Yàlla ak yonentam ba dund 80 at faatu, judduwaat defar ko faatu ba mu ñetti yoon, du tax ngeen jot ngontum kenn ci sama saxaaba yi. Te moo ne booba Xaalid saxaaba la. Kon jëkk ci mbir dafa important. Léegi nag jëkk ci mbir mi mooy Omar ni ko loolu bu ko def, da ngay wut koo xam ne ab islamiste la authentique, mooy Aba Ubayda, moom baax na. Ko defee nga wut yéen Musanna mu di ko jàppale. Loolu Abubakar Siddiq jàpp ne kii affaire fiiraange lay wax ak yu mel ne, parce que mu ne koy def na ma naan ko sax yow Omar. Fekk boobu daa xeex moom Xaalid benn xare mu gañe ko, mu ñëw mu ne ko daal man ba tey daa kontaanoo. Mu ne ko daal damaa gis ne la ñu Xaalid defoon ca Uhudin moo dañu sa xol daal, raxasal sa xol bi tuuti te nga fàtte loolu ndax lu weesu la. Mu ne ko déedéet, maa ngi giñ ci Yàlla na du loolu, damaa gis ne njëkk yi dañoo gën mujj yi. Waaw, bi mu faloo Omar automatiquement loolu def da ko folli, automatiquement da ko folli. Léegi nag loolu la ñuy wax islamiste authentique. Authentique dafa am akub tubbeen. Léegi nag APR, léegi nag saa waay dafa nekkul militant APR authentique. Est-ce que xam nga wax bu baax? Dafa nekkul militant APR authentique.
Lu tax kon sawaay jiital ko nag? Mais ci expérience, bu ñu ko jiitalee ci expérience tamit loolu baax na.
Non, jiitale ko par expérience. Xam nga sëñ Saliou, parfois combat dafa nekk ñaar. Gis nga sa télé bii nii, am na koo xam ne mën naa dikk nekk ci sa biir di def ak yow ay pexe, pexem moo xam da nga jàpp ne pexem da la bëgg ba jël ko te doo ko yëg. Gis ci wax daa jógee fële di la jaay doole ba jël ko te doo ci mën dara. Ci misaal, am naa sama benn xarit man boo xam ne dafa tabaxoon kër gu rafet, dëkke ko. Xaritam bi ko gën a jege, mu gën ko wóolu, mu gën koo doyloo. Xarit boobu moo ko dugal ci jaay kër gi. Ba xam nga lu tax ma jaayloo ko ko? Pourcentage bi muy am ci kër gi bu ko jaayee. Xarit ba dem jaay kër gi, jël ay 10 % ci ay millions. Après fa mu ko jënd lawaat itam fu sore, fu àll la. C'est-à-dire mooy Amadou bi ne ci biir Macky Sall dafa teg ay CMA. Dégg nga, boo gisee Macky Sall bi rapport bi fuité bu Mame Mbaye Niang bi, par rapport bi mu fuité, mu daal déclaré dimanche ne bàyyi na. Macky Sall daal di koy mettre, daal di koy indiwaat. Est-ce que daa def ne Macky Sall daa jàpp ne daa defut? Macky Sall dafa xam ne allié yi ñuy wax allié authentique, moom la Amadou Ba bëgg a néewal doole. Te bu ko seetaanee mu ne ci seen biir di néewal allié authentique yi, bu yàggee moom Macky Sall mooy nag bu ñuul ak weex ba, bu ko bàyyee muy rey ay leet naam, di rey ay leet naam ba leet naa yi jeex. Su paree jëmmi Macky Sall lay song. Moo tax Macky Sall automatiquement dafa daal di jëlaat sa waay noonu, defaat ko ministre ba gën koo kaweel. Boo xoolee moom Mame Mbaye Niang, bi élection les bi élection yi dëgmal see, taxaw na seen TV wax, ñëpp di ko dégg. Lan la wax? Man ci laa bokk waaye jàppalewuma ko. Loolu la wax. Ndax dégg nga kenn ku bokk Pastef ne man bu jàppalewuma Bassirou Diomaye Faye? Nee na man Macky Sall laa bokk. Nee na ginnaaw Macky Sall la weesoo amul.
Wax na lu garaaw sax, nee na ci kii parrainage su maire yi leen ko kii yoon, xaw ma 92 la woon, 100 nangam la woon, mais am na 92 yoo xam ne bàyyi nañ Amadou Ba.
92 yooyu bawuñ Amadou Ba leen bàyyi. Ñoom dañuy ay APR authentique, ñoo xam ne ay nit Macky Sall lañ, te Amadou Ba ànd ak nitu Macky Sall arrangé tu ko. Li ko arrangé mooy fenn fu ne mu wut fay nitam. Fi ne Touba gii, ah, authentique, ah, APR authentique koo ci gisati wala nga déggati ko. Ñëw na fi, am na fi 4 fan génn Touba. Saa su ne bu guddi fan lay fanaan? Ci biir Touba gi lay fanaan, am na fi 4 fan génn ko. Booba ay cellules boppam la doon sampaat. Booba day doon beesal, da doon beesal di beesalaat. Pour nga xam ne dafa feex ba dugg biir kër Macky Sall, ba téye caabi Macky Sall, ba téye magasinu Macky Sall, ba téye trésor Macky Sall, ba téye lépp Macky Sall, commencé wor.
Sëñ bi, ñu ngi ci dernière minute yu mujj yi. Yow yaa ngi bokk Pastef ba léegi wala bokkoo?
Man mosuma bokk Pastef, mosuma faa bokk. Du ma Pastef, man bokkuma Pastef. Li ma daan wax rek, man idéologie laa bokkale ak ñoom, mais mosuma bokk Pastef te man.
Lu tax ngay takk bracelet bi?
Waaw, bracelet moom idéologie. Man xam nga ma wax ne man du ma Pastef, man Sonko laa. Te man Sonko laa, man du ma Pastef. Xam nga lu tax du ma Pastef? Pastef dara mën na cee am loo xam ne Sonko du ko indi, du ko teg, du ko tëral, te du nekk xalaatu, nekk bëgg-bëggam, te luy jàll lay doon, parce que mbirum mbooloo la, mbooloo bokk la. Waaw, waaye man Sonko moom doy na ma. Sonko li tax ma doy ma mooy damaa am alal mu yàqu, te moom alal ji moom nee na alal ji daan yàqu man mas naa caa liggéeyee, te mosuma caa yàq dara, te ñi ma ko seqaloon ñu ngi nii, bu ma yàqee wax leen. Loolu tax ma ànd ak moom. Beneen bi ci des tam mooy leadership bi mu incarné ci digg ak Macky Sall xaw na cee dee. Te lim ci daj nii, bu doon man du ma ko nangu, bu doon sama morom du ko nangu, te moo ko nangu. Nit nag boo àndee ak moom ngir Yàlla, te nga gis ne li mu nekk moom lépp lu mu laaj mi ngi koy def, te bu doon yow amaana doo ko def. Mooy dem na ci kaso, ay soxnaam toog. El Hadj Diouf génn ne robe bu xonq la ndaw solo, mu ne ko sama soxna si robe bu xonq. Ñu xëy ne jabar ja tas na ay kàcc, jabar jaa ngi këram toog. Ñu xëy ne am ko toog fee ca Yankhoba Diattara, am lu mu tudd ci Sonko, daa tudd ay jabaram ne moom lay jëli di wax, amul kenn ku nay wax, kenn bawut. Am ko tudd sax waajuram bu góor, am ko tudd sax ndaayam. Yooyu yëpp ñu ngi koy affronté, mais du lu garaaw ci moom. Ba tey mu ngi ci prison bi toog. Man Sonko laa.
Sonko ne nanu woteel Bassirou Diomaye, kon moom ngay woteel.
Laa ilaha illallah. Bu ne woon woteelal Amadou Ba, ma woteel ko. Bu demoon bu wotee ma baax, du ma wote. Man Sonko fi ma toll ci moom, maa ngi sant Yàlla bu wér. Jëpp moom dinaa fi yegg de, waaye ni mu jëflanteeg man moo rafet. Mooy koo xam ne la damay wër di ko jàppale, di ko campagne ak di wax ay jikkoom. Te léeg-léeg ma xaw a tiit, ma ne ah, maa sa waay du xëy def lu wuteeg li may wax, bu ne baa mu nekk sama gàcce. Waaye bis bu Sonko di gën a dëggal ay kàddoom, di gën a dëggal ay jëfam, di gën a rafetal sama njort. Serigne Touba daa am bis sëñ Modou Dagana di bind ne man su ma demee ci bàmmeel ba ñaari malaaka yi ñëw di ma laaj lan laa leen war a tontu, boobu mi ngi ci mbaar mi di jàngalal Xaadimu Rasuul alxuraan ak xam-xam. Nee na ci waxtu bu gàtt rek ne ma naa bind ab xasiida boo xam ne bu ñëwee ci laa leen tontu. Di bind benn xasiida bi muy bind fi saa seen jamonoy taw la. Nee na sëñ bi daal di ne anañ ko toll fii. Nee nañ kenn ñi ma toogaloon daw toll fi sëñ bi woo toll, mu jox leen mina lawhil mahfuus ne lii mooy seen tontu ci bàmmeel. Te ne booba li may di sama xel dong laa ko xalaat, waxuma ci kenn mu xam ko. Ne na lii li ma defal mooy dafa dolli sama yaakaar ci moom ak sama kóolute ngir ëllëg mënal na ma dara. Mooy aussi Sonko, man foofu laa toll ak moom. Bis bu set rek mu may wan looy tax nit ñi di ma gën a weg man, ndax man ba may wax damay wax defal ndànk, jàngat tubaab bi ñëpp a yam, defal ndànk, politiciens yi yëpp a yam, kii nii nga ci soo boobu bu xëyee soppi ko sa gàcce rek lay doon. Te man loola ma gëmoon ko nag te muy dëgg. Waaye sant naa ci Yàlla ndax boobu ba tey waxtu wu ne li mu wax dama koy gën a gis, di ko gën a gëm, di ko gën a jàpp, di ko gën a wóolu, di ko gën a doyloo. Kon votel gi Sonko moom, sëñ Saliou, mooy géej gi am na ndox.
Jërëjëf mbokk yi. Kon sëñ bi, ñu ñëw ci question bu mujj bi, mooy yow daa nga yëngu ci wàllu ñaan ak yooyu ak listixaar ak yooyu, foo ci toll? Yaa ngi ci ba léegi de.
Ah, loolu kay sëñ Saliou du ma ko bàyyi ndax mooy sama liggéey, mooy sama métier. Te bu ma dem moo del suma day ginnaaw Yàlla, bul Yàlla wi ak yonente bi ak sëñ Tuubaa, lu ma am looloo ma ko may. Ndax man yënguma ci dara dul faj. Faj mi itam am naa ci ay résultats yu dul jax. Waxtu wu ne sama kër gi nit a ngi fii ñëw di ma sant ak di ma gërëm si nit dana fi ànd ak nit dox li muy dox rocc ko ñëwaatal boppam. Diw laa indi wante la ngeen jëflante woon am na, surtout ci wàllum kayit ni ma ko daan waxee. Alhamdulilah, waxtu wu ne maa ngi jëflanteeg ay nit yu nekk Amérique, di jëflanteeg ay nit yu nekk France, diggante Europe. Barki de maa ngi xool sama carte li ma enregistré ci nit ñoo xam ne ginnaaw Yàlla bu ñu amee kayit sama jëmm ji la njaar, egg nañ ci 400 personnes. Alhamdulilah. Bu dee mbirum tawat nag ci wàllu góor moom, damay wax ni Automatiquement dañu lay faj. Ku fi ñëw indi fi tawati ngóora, bu fekkee fi nga yendu, bala ngaa dem di nga yëg ne wér nga. Ni nga ko yëgee mooy da nga yëg ne yow la nga daan yëg ci ba ngay am 18 ans yaa ngi koy yëg. Da nga yëg ne yow la nga daan yëg ci ba nga amee, xam nga góor moom bu amee 14 ans lay yëg boppam, bu amee 18 ans lay wér. Diggante boobu bii ba ca 25 ans ba ca 50 ans, góor wuru fee yëg dara lu wuteeg la mu daan yëg bu muy ndaw. Parfois nag daa bari li koy def nag, damay faral wax ne hémorroïde ak ko mën a téye, waaye rab ak ko mën a waral. Waaw, li ñuy wax itam gaaw a wàcc, da nga gis nit koo xam ne dana gaaw a yëg boppam, waaye gaaw a wàcc lay def, dana gaaw a yëg daal di ni góor rek du ko yëg, waaye giir bu gàtt moom day teel a wàcc. Teel a wàcc moom ci góor waxtu wu ne, góor gu mu daal dañ koy faj ci nam gën a gaawe, faj ci nam gën a gaawe. Faj naa ci ay sëñ ma ko wax nit day xaw a am ay tuuti ay teggin, waaye am na ci ñoo xam ne dañu am problème ak seen soxna ne ma ñaanal ma ci nii naa ma seetal leen na leen nañ la ñaanal rek, nañ la ñaanal ci wàllum kër gi. Jigéen ñi ñaare loolu mooy doon seen coow, duñ la ko wax directement, waaye prétexte lay doon ñu ngir ñu bëgg ko génn ci sëy, parce que jigéen parfois loolu dong moo ko mën a tëj ci sëy, lu dul loolu mënu koo téye. Fukki jigéen yoo dajale, kenn moo mën a toog di ko muñ kenn, te it du tee day na ci xelam waxtu ne. Ñi des ñëpp lu ñu aase aase jaral na leen tas. Ñi des balaa ñuy am 50 ans jaral na leen tas dem seen yoon. Kon góor moom daa war a wér. Loolu damay faral di wax ne ci bis bi waxtu bi it mooy damay faral di wax liggéeykat yi nga xam ne maanaam ci réew yi la ñuy liggéey ak ñu ne ci bitim réew. Sëñ Saliou, naka la nit di liggéey di am weeru dee ñu fay ko 2 millions, te moom bu ñëwee Sénégal bu fi amee un mois commencé bëgg a leb dépasse, mën naa nekk. Loolu du yoon. Léegi nit ki yow chaque fin de mois nga am 2 millions ci xaalis. Waaw, yow chaque benn semaine boo diggee def fi un mois rek sa alal jeex tàkk. Loolu boo demee ci alxuraan, innal mubassirina kaanu ixwaanu sayatin wa kaana insaanu kafuura. Sayaatin yi tout le temps noonu lañu yàq alal nit, noonu ngay dajalee pour ubbi place wala ubbi ay magasin wala def dara wala ubbi ay station wala def dara. Yooyu yëpp lañ lay xiirtal nag ne demal nga ubbi ko. Boo demee boo ko ubbee, problème ba nga ciy jëkk am mooy alal ji day see ba yàqu, nga ko tàmbali à zéro. Wala ngay tàmbali la jële mbir, faaw nga am benn problème bu jógee fii ci suñu réew mi wala bu jógee ci sa biiru askan wala sa biir yi bokk, dikk jël la nga dencoon ba mu jox tàkk. Tàmbali gis nga koo xam ne ba mu tàmbalee tabax kër ca la wërsëgam tëju. Maa gis ko ne ba mu tàmbalee tabax kër ca la wërsëgam tëju. Gis ko ne ba mu takkee soxna ca la wërsëgam tëju. Gis koo xam ne itam ba mu tàmbalee tabax kër ci la wërsëgam ibbi ko day am. Gis koo xam ne bi mu tàmbalee ba mu dencee soxna ci la wërsëgam ibbi ko. Am na koo xam ne bi mu nit ñu bari wuñ xamul juddu la doom sax dana indi wërsëg. Dañ ko xam doomam day doom ji daa judd mu jég ne yëfam sensé na, waxtu ma da nga koy gis. Waaye itam noonu la demee, doom day judd itam tëj bunt. Yooyu yëpp doom parfois day judd ànd ak rawaxaan yu am doole yu neex ñu lay jàppale. Doom dana judd indi rawaxaan yu dëgër bopp yu soxor ñu lay yàqal. Loolu lépp xam-xam moo ko mën a détecté nga comprendre xam.
Jërëjëf sëñ bi, ma bàyyi la nga joxe sa numéro téléphone.
Waaw, numéro bi de 77 la, 641 26 78, 77 641 26 78.
Laaj bu kii émission bi gudd na de sëñ bi. Laaj bu mujj bi, fan yaa ngi gis ñi ñuy wax ne Touba xale yi nga xam ne dañ leen fi jéem a kidnappé ak yooyu, réew mi nekk ci danger bu métti, ay nit di dee, lan nga ci wax?
Xale yi ñu kidnappé Touba, maanaam xale yi ñu.
Déggoo fan yi yëpp ñu naan nan téye seen doom yi, am na ku doon jàpp ci magasin Baye Daam ak ñu bari ñu doon dugal ci bâtiment.
Waaw, loolu moom ñaari saa soo élection jub see fépp ba nga koy gis. Yàggu dee mbaay fii ci Dakar Kër Mbaye Fall, jàpp naa ne ñetti xale yi, ñaari xale yi ñu nekkoon ci oto boobu yi ba kenn ko sax mujj ñàkk bakkanam. Yàggul ci jamonoy élection Abdoulaye Wade dénk ko bis moom ko muy tudd di wax ne diw ay puune la doon jàpp. Yaa ngi dégg mu di ko wax. Loolu moom saa su élection amee yu mel noonu da nga koy gis. Loolu nag.
Yan ñaan nga ciy def ko yoo xamante ni ko am ci sa kër wala ci sa njaboot di sécurité?
Maa ngi koy wax, maanaam da ngay nit ki da ngay wut bopp golo. Nga bind isan satatan haulaay xaw mu naa, isan satatan haulaay xaw mu naa, isan satatan haulaay xaw mu naa. Nga bind ko 111 fois. Nga daal di koy sexal golo gi, daal di koy bopp golo bi daal di koy escorté, suul ko sa biir kër. Ku rëbb du laal sa njaboot, ku rëbb rek du laal sa njaboot. Isan satatan haulaay xaw mu naa.
Bu ko mënul yàgg, bu dikkee fi di nga ko def.
Bu dee ku ko mënut, bu ñëwee ñu defal ko ko. Kooku mënut, boo jëndaalee bopp golo indi, boo dikkoo ñu defaral ko, waaw.
Sëñ bi, kon sant nañ la bu baax a baax, ñu bàyyi la nga tàggoo rek, émission bi gudd na de pourtant.
Waaw, xam nga yow say question dafa am solo tey, say waxtaan dafa mën a neex, moo tax ma bëggoon moom ñu waxtaan bay ba xaabaabal rek, waaye daal waaw, incha Allah. Li may tëjee rek mooy di wax mboolem population sénégalaise bi, bisu vote ba buñ ci yeggee, yéen waa PASTEF ay ndaw ngeen, Ñu bëgg a jot ci Sénégal ngeen, waaye ànd leen ak xel mu dal ak akum xel. Am xel mu waa gis nga waa pouvoir bi ak waa kër Amadou Baye. Bureau de vote bu ne ak centre de vote bu ne, danañ fa ñëw a ñëw, danañ fa jéem a ñëw ngir jéem faa yëngal dara. Su boobaa nag, bu ngeen toppee seen xadar fu mel ni Touba, xeex ak ñoom. Bureau de vote yi yooyu yi Touba yi, maanaam la ñuy problème bañ nar a am Fuuta, wu Touba danañ ko régler. Suñ vote yi Touba danañ ko régler ñun. Maanaam ñoom bu ñu fa fexee ba sàcc fa 1000 voix, danañ wote fii ñun ay 5000 voix yu légal yoo xam ne mooy tenir foofu ba foofu du taux bi du yéeg foofu. Léegi nag su ngeen fi xeexee ci buntu bureau de vote yi, bu ñu demee Commission nationale recensement des votes, dañuy annuler bureau de vote yi parce que ñoo koy tey ngir yàq ñu war votant yi. Te boobaa xeex moo koy war, dañ leen di jàpp tëj, annuler bureau de vote yi. Moo tax ku fa ñëwee ak ab oto bu ñuul, ku fa ñëwee ki nervi, xëddiku leen def nii seeni loxo di leen seetaan. Loolu laa leen di wax. Moytu leen xeex ak xuloo ak coup d'état, ndax waxtu bi ñun arrangé wuñu te ñoom arrangé na leen. Wax naa ko, dama ko yàgg wax sëñ Saliou. Coup d'état cim réew baaxul. Ku ko weddi laajal Burkina Faso. Ku ko weddi sax laajal sax Guinée. Guinée sax waa Burkina leen tam ña ngay rey population yi, kenn amul droit doxi soxla, kenn amul droit dem fenn. Te keroog biñ coup d'état président ba ña ngay manifester ca mbedd, jàpp na ñoom seen ëllëg baax na, te waxoon naa leen ko, da ngeen ko rëccu. Politicien day egg foo xam ne coup d'état rek moo koy sauvé. Mooy ci yàq politicien dafay egg ci sàcc, politicien day egg ci torture doomu aadama yi, day egg ci mal gouvernance foo xam ne lu dul coup d'état mënu koo sauvé. Saa su coup d'état amee, day waral mbir ma tàbbi géej. Dañuy def 300 de transition la ñuy def yoo xam ne ñoom seen lubal ga justice du ko mën a lijjanteeti, parce que boobu état du am, état du am. Muawiya ibn Abi Sufyaan pièce boobu la tegaloon Seydina Ali ibn Abi Talib, daf ko ne atteel ñi de Seydina Usmaan, mu ne ko nañ defar état, taxawal ak cour constitutionnel mu atte leen. Mun a déet, dañu di atte pare. Waaye léegi ab juge bu amul cour, amul état, amul nu ñu atte. Ku ko weddi demal ca Gabon, famille Bongo bi ay multimilliards lañ yor, te tey jii bu fa coup d'état amee, anam fu mujj fenn, kenn du leen lijjanti, kenn du leen xool. Moo tax état bii fi nekk itam, bañ leen, bañ leen coup d'état, daw leen coup d'état, moytu leen coup d'état. Coup d'état da leen sonal. 300 transition ngeen fi xaar. Sonko ne ci kaso bi, du ngeen xam nu ngeen def ba mu génn, wala bu génnee itam ci ay négociation lay mën a dem, ci ay table négociation, te boobu armée bi la koy seqal. Ña sàccoon dem seen yoon, ñi leen dajoon dem seen yoon, seen booy ne ci kaso bi, kenn du xam ña faatu woon, kenn du xam fu mujj. Moo tax vote yi, ñoom ñiy wax naan nañ def report des élections, ma waxaat ko, xam nañ li ñuy def, ñoom defuñ, ndax bu élection amee ñoom ñépp dem dugg seen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah, jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV, seen émission Ku Wal Mburu Tudd ab Dëkk. Ñu dalaloon sëñ Modou Astou Mbacké. Dégg ngeen ko ci waxtaan wi ni mu amee solo. Ñu ngi koy jox daje fan yii du yàgg dara, incha Allah rabbi, ñu ñëw seet si ba xam nan la wànneen di mujjee ak i bëtam. Élection yi jàpp naa ne ñëw na ba noppi. Fi ñu toll, résultat ak victoire la ñuy xaar, fan la ko, fan lay xeeñ ak fan lay jóge. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon topp site bi, di sa gërëm Seydina mi nekkoon ci xarale gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.